Moo tax mu ñëw si xarfu ba, comme téere bi ay xaruf daka tartib, maanaam xaraf bu ne mu jël ko di si way yonent bi salaay salaam. Léegi ñu ngi dem si xarfu ba. Mu ne léegi nag dafa def lu borom xam-xamu bayaani di tuddee tajrid, mooy xaaj jëmbam di waxanteeg boppam. Mu ne sabawta jeng nga ila duniya jëm si àddina bi, ndeysaan. Wasuulu bin ñeel na borom xel laa yes bu du jeng, ku am xel du jeng jëm si àddina bi. Waxaraka war na la minha si àddina bi salmun yéwénal. Àddina zahir bi day mel ni day yéwénal, waaye nag baatinuha biir àddina xarbun xare la. Àddina soo bëggee lu baax da ngay sonn de, da ngay jéem a jëf de. Waaw, soo toogee nii rek dangay jékki-jékki de dee fekk jëfaloo Yàlla loo xam ne Yàlla gërëm na ko. Mu ne soo bëggee mucc daal, fa sarxa bàyyil àddina bi, wa sarix nga jëm wàllu penku, dem ziyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yaqiru bul sax bi ka di la ñeel alxarbu si Afrique gii, mooy bul sax si sogi. Lu tax? Nuurun ak leer, leer gaa xam ne laa yaqbu du fay lu nubuwati ñeel nubuwa yonent bi, leer googu feeñ na bi Yasriba si Medinatu, maanaam si Medinatu Munawara. Kon jéema la dem Medina ziyaar ji yonent bi. Tashaaraka def na bokkaale moom leer googu fi idrakihi si jot tarfun bët wal xalb ak xol. Leer la goo xam ne mën na dem si bëtu ku sopp Seydina Muhammad, mën na dem tamit si xolu ku sopp Seydina Muhammad. Kon nag fastanir leerlul bihi si Seydina Muhammad, fastanir leerlul bihi si leeru yonent bi. In tantahit nem buur nga bi, in tantahit nem buur nga himmatun si yitte bi ka di la ñeel. Su boobaa na nga jéem a leerloo si leer yonent bi, wala tantaqit bum firi nag min dunihi yées la, min dunihi maanaam yées la laka di la ñeel asmatun ak dogu. Ndax fa kullu diyaaxin bépp leer doonahu yées leer yonent bi, fa huwa leer googu duhmatun lëndëm la. Lépp lu ñu tuddee leer te nekk leer yonent bi rek nee na lëndëm la. Badaa feeñ na moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa baqaawul ardi nee na pàkku suuf si zulmun aji lëndëm la, wa zulmatun akuk lëndëm. Yonent bi afaa muy feeñ àddina bi dafa lëndëmoon, waaye ba mu ñëwee nag la àddina bi tàmbali leer. Fa asraqati daa di leer al arja wàll yi gannaaw ba Seydina Muhammad ñëwee, wan xasaa wàññeeku alkarbu njàqare. Alah fii woonaa sama njàqare li umrin ñeel dund gaa xam ne adaxtahu sànk naa dund ga fil muxaali si lu jomm. Samixtu dégg naa amral hawa mbiru bànneex bi su dund gi, waa taxtuhu ma topp maanaam sama bànneex de. Maa ngi topp sama bànneex ka an na nii ba mel ne man lam aarif xawma nabiyan ab yonent ba nga xam ne arabtuhu xam na ko, naatuhu aw melam moom yonent bi, bi kulli kitaabin bépp téere li nabi na ñel yonent bi jiitu woon. Man daal sànq naa sama dund si avant may xam yonent boo xam ne yonent yi melaloon nañ ko seen téere yi. Damay Seydina Muhammad yonent bi ne avant ngay dem melal nga melokaani yonent bi seen téere yi bind ko ñoom xeet yooya. Waqad mara romb na maa qaala la xam na waxoon na ko annabiyuuna yonent yi wal kutubu ak téere yi. Nabiyun ab yonent la moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laa yatasarrafu du soppeeku bi xayri waxyin su dul benn waxyu. Afuwun aji jéggal la anil jaani ku ko tooñ. Waqat sa dëgg yatawaqafu, maanaa dana taxaw sax si mbiru aji tooñ ji. Yaliinu mu ne yonent bi yaliinu dana nooy bismillaahi si ndigalu Yàlla xiinan yenn saa yi, waaye nag wa yaanifu dana jommulu yenn saa yi, yenn saa yi de daan na jéggale, waaye yenn saa yi mu dajeeg yéeféeri nag. Basirun aji bégle la, nasirun aji xuppe la, musirun nee na aji maye la, waaye tamit mutaatif aji ñeewante la, ku bëri woon ñeewante la moom Seydina Muhammad. Da woo ñeel na ko diimatun waame atla waame bay aji dotteeku cig bëri wala atanu mu mel ni comme gileem raxbun bay aji yaatu de. Kon nag fa asani taggal alayhi si Seydina Muhammad bi saqa i si tabe si maanaam bi saqa i Si tabe, wa bil xayaa ak kersa, wa bi sabrin ak muñ. Yemal baax si bisu xare, xare bi lu métti métti day muñ. In kunta boo nekkee mos na yaa di aji tagg Seydina Muhammad, waaye tagg ya nag bi xaqin, na nga wax dëgg sooy tagg Seydina Muhammad. Waxul waxal fii sa tagg ya, wala tax sa bu ragal mun xiyan maanaa aji wàññi de. Basulun yilliwaa kon la, fala jat bun det bekkoor isa bàq la bu naye alxayaa taw. Malaasun mooy wéeruwaay nit ñi moom yonente bi, fala xawfun det ragal isa samama nëm tëx na alxat bu jaas yi, su boobaa tamit ragal amu fa.